Assurance.
Sidi Diop, wax dëgg neex Yàlla, cuum nee na daa juum, mais nag démb ba ñu demee laajte ji, comme ni ñu ko waxtaanee woon démb, loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy nekkoon information bu ñu jotoon démb. Mais ba ñu demee ba laajte si brigade ba, déjà fekk nañ fa ñi nga xamante ne ñooy ay jegeñaaleem, am na fa ay mbokk artistes am yu ñu xam, ñu ñëw fa doon intervenir, sans pour citer de nom, parce que bëgguñu woon ñu xam ne ñu ngi fa woon. Te comme anonymat buñ la ko laajee, buñ la ko nekkat, mais anonymat lañ soxla. Wax dëgg neex Yàlla, ñun dañ koy sàmm, suñu liggéey la. Il faudra que ñu respecté ko. Donc ñoom ay artistes lañ. Ñu xam leen bu baax ci scène musicale bu Sénégal. Ñu doon intervenir, waaye malheureusement moom ñooñu mujj ñoo am li nga xamante ne moom lañ bëgg, parce que rek bañ demee laajte yi ci seen supérieur yi nga xamante ñoom ñoo fa nekk ci gendarmerie ba. Dañ ne rek moom dafa nekk koo xamante ne lii du la première fois. Saa su nekk dañ koy contrôler, mais buñ ko contrôler da ngay gis dañ koy bàyyi mu dem, parce que artiste la, duñ ko bëgg di téye. Xam nga Sénégal parfois yooyu dafa bëri na fi quoi. Mën nañ la jàpp, def nii, gis ne yow la, nga ñu bàyyi la nga dem. Alors que citoyen nga comme ñeneen ñi, dañ la war a jàpp contrôler. Au contraire, yow lañu waroon a gën a contrôler. Donc argument boobu nag la supérieur gendarmerie bu an joxe. Expliquer ñu ko, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Ne ñu kat li nga xamante ne aussi moom moo ci am mooy comme agent yi nga xamante ne ñoo gendarme yi nga xamante ne ñoom ñoo doon nekk ci tali bi, buñ ko daan seen dañ koy bàyyi mu dem. Mais dafa dajante koo xamante ne moo xam nga foo gis ke ay groupe rek day am kenn koo xamante ne mooy dañ dëpp gi boobu mooy amul yaakaar daal. Voilà, léegi nag amul yaakaar boobu. Moom moo waxoon ne nag tey moom doo ci daal, ci la ko conduire yóbbu ko ci brigade ba mu fanaan fa nag démb gu démb njëkk. Tey lañ koy yóbbu fële nga xamante ne moom mooy tribunal bu Ndakaaru hors classe. Foofu lañ koy daal di juger, parce que defeere nañ ko fa ngir daal di mën a xam naka lay tukkee ko. Ba léegi nii nag amaguñu benn information ba xam ñu ngi koy entendre ou pas, mais am nañ njort ne ci kanam ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di ñu jox information, dinañu jox yenn information fa am. Mais daal habitué des faits la. Lu tax nag mu choisir loolu te oto bu bees bu mu wane woon ci conférence de presse bi, boobu la doon dawal, papier yi complet wul, te je pense que loolu fraude la. Waxoon naa leen ko démb, dawal sans permis Délit la.
délit la.
Du yoon.
Moom ak rey nit moo yem. Dawal sans oto bi nga xamante ne amul papier, délit la. Donc oto boobu yaakaar naa ne fourrière te yàq la. Booy jënd oto, da ngay jënd oto boo xamante ne am na ay papier yu mat sëkk, nga jënd ko ñëw dawal ko. Gis nga, boo bëggee ñu respecté la, da ngay respecté sa bopp. Respecté sa bopp mooy tey jii ñu naan boo bëggee am liberté en philosophie, da ngay respecter les règles et les normes. Boo respecté règle ak norme, da ngay am liberté. Mais bu fekkee da nga ko déggee feneen, am liberté mooy dama lu ma neex def, il faut maa tey, loolu amoo liberté, dañ lay tënk. Parce que boo juumee ñu jubbanti la. Tey jii mu ngi nekk doon liggéey, am si ay mbir yu mu nekkoon di waajal yu bëri, xam nga, tournée vacances yi mu doon waajal et tout, te yooyu yëpp tey day tardé. Et je pense que en tant que porteur de voix dafa war a joxe un bon exemple. Du moom kese. Tey jii dama koy jox Niga rek. Niga tey jii dafa war a joxe un bon exemple parce que porteur de voix la. Li nga xamante ne dañ koy bañ et que mu am ñu koy topp, dafa leen a war a wan ne kat man maay seen royuwaay, kon damay def li tax ngeen may roy si lu baax, lépp lu bon ma koy éviter, lépp luy caaxaan ma koy éviter. Mais là moom vraiment erreur la. Et que man je me demande staffam fan lañ nekk, fan la waa seen label bi comme Subatel Musique Fan lañ nekk?
Subatel Musique.
Et que bu fekkente ne tey jii nii ñoom dañoo toog ñu xam loolu ba ko, je pense que staff boobu des na. Parce que staff waxtaan la.
Ah, mais
Nit ki tamit doo ko bàyyi muy dem ak sagoom, yor oto boo xamante ne amul papier, amul, daggul assurance, en plus texte amul li nga xam permis am dafa expiré. Là aussi nañu waxante dëgg, c'est pas normal du tout.
Yabaate la. Yabaate la.
Dafa juum.
Waaw, mais loolu aussi je pense que responsabilité personnelle la.
Yabaate.
Permis de conduire moom.
C'est une obligation.
Waay, label bi aussi Il ñoom censé wuñ sax à ce que ñu xam ndax kii kalpeem ni ci carte d'identité am di nekkee, peut-être permis bi aussi noonu la ci war a nekkee.
Obligatoire.
Niga Mass, en tant que artiste, tey jii nga gis sa mbokk artiste ci jamono ji ñu toll aussi, ñu gis transport yi, jafe-jafe yi nga xam ne yëpp ñu ngi ciy am, ñuy indexé toujours responsabilité chauffeur yi, moom en tant que artiste Sidi Diop mu ñëw defaat loolu.
En fait damay dégg maa ne li muy wax sànq. Sama xel dem fu sori. Maanaam ki nga xamante ni moom laa respecté, jox ko cër bu mat sëkk, muy Youssou Ndour.
Macha Allah.
Nga xamante ne doo ko mës a dégg ci genre scandale yu mel noonu. Wër na àdduna au moins 10 fois. Il a une crédibilité extraordinaire. Bien vrai que man ci côté artiste laay waxee, parce que liggéey naa ak moom, je connais la personne. Je sais que c'est une personne extrêmement attentionnée ci li muy def, ci ses déplacements ak yu mel noonu. Exemple la ci jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñooy kay nekk di ko topp à l'heure actuelle. Je peux pas comprendre que ñii di jug à l'heure actuelle ci côté musique ci seen ñuy tomber si bas, ñu leen di dégg ci ay scandales yu mel nii, parce que c'est une responsabilité tout entière. Tu donnes un mauvais signal à cette jeunesse là, jeunesse bi nga xamante ne yow la ñu xool en tant que artiste, dañ la war a xool en tant que modèle de la société, dañ la war a xool en tant que modèle de réussite, dañ la war a xool nga nekk royukaay bu leen di. Ma génn di gone autoroute, sama benn feu droit di def, parce que dama demoon ci àll ba. Feu bi am faux contact. Ñu jàpp ma, waa ji bëggoon ma jox ko, joxuma ko, jox ma ko, ma ne ko bindal ma, parce que loolu dafa bokk ci nga xamante ni acte citoyen la. Dañu war a changer réew mi. Lii nii c'est impardonnable. Munoo yor oto, parce que romb na ma bëgg dem rek ma ak oto bu wees boobu. Almadi. Yu nga oto bu mel noonu, amoo assurance, parce que oto boobu c'est minimum 60 millions minimum. Munoo am oto bu mel noonu te demoo souscrire assurance pour mën a préserver sa vie, préserver vie yu ñeneen. Parce que à partir du moment où yaa ngi ci mbedd bi, tu n'es plus maître de toi-même. Parce que yaa ngi des circulations, il y a des individus qui traversent, am na ay xale, am na ay mag, am na ay ndaw. Donc il faut être conscient que en quelques secondes tu peux basculer la vie de plusieurs personnes. Loolu responsabilité civile la. Mais aussi, mais défaut de permis mooy lan? Munoo dëkk, munoo nekk ci dëkk bi def lu la neex. C'est pas possible. Donc exemple la, ñaanuma ko Yàlla nag ñu teg ko ay daan yu metti, mais il faut que mu doon mu servir d'exemple pour ñi nga xamante ni ñi ngi def ñaawteef, surtout si dëkk bi ni muy doxee. Transport yi, comme ni nga ko waxee, c'est du n'importe quoi, parce que je ne comprends pas oto yi ni ñuy dawee nii te amuñ ñu am contrôle technique ñuy valider. Kon seen contrôle technique, oto yi nga xamante ni presque quasiment ñëpp la ñu mbëkk ba loolu laay wooyee oto yi dañu am ay góom fu nekk. Oto boo gis pes nañ ko. C'est ça que je comprends pas dans ce pays. Les gens ne respectent pas le code de la route, respecté wuñu circulation, respecté wuñu dara, te boo waxee ñu saaga ndey. Ça je comprends pas. Te il faut que mu am des daan yu sévères, parce que c'est en fait ay vie jàmbur ngay mettre en danger. Et en plus même mi moom sax il se met en danger. Parce que les personnes bi nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg, boo buñ la ñàkkee ñoom.
Non, vraiment man dama jàpp ni gars yi dañu jàpp ni maanaam Sénégal ba fi woon ba léegi moo fi ne. Waaw, ndax fu mu toll nii nag, foog ñu xam ni tout est digitalisé. Ba ci sa assurance. Soxlawul ngay ñëw ñu lay laaj sa assurance. Oto bi buy ñëw daanu xam nagam am na assurance wala amul assurance. Xam ngeen ko. Avec l'application Sama Assurance. Say matricule rek nga ñuy jël dugal. Moo leen nagam assuré wala assuré. Mais oto bu amul plaque, naka nañ ko mën a identifier? Ak kii Sidi Diop ba ñu teg ay règles ni réew mi pour dund ci nii nga war a dundee, moom mu jël les règles yooyu yëpp dëgg ci tànkam. Il est kii mooy kan? Foog nag xam ni maa tey ji fi newoon jeex na fi. Def lu la neex, boo paree am kenn ku toog fale def benn coup de fil: oh mais libéral sama boy bi waaye jeex na fi. Ci réewum jub jubal jubanti nañ ne.
Sa slogan.
Te ñëpp dañ ciy dëpp.
Là où je suis d'accord que ne slogan bi mu ngi def effet.
Mais merci quand même, bu fekkee sax même bu dee un tout petit.
Yow mën ngeen dóor quoi.
Nga ci d'accord.
Non mais dañuy wax dëgg.
Kon La fa nu jëm.
Loolu lañ bëgg, bu liggéey bi jaaree yoon rek ñëpp d'accord.
Moom Sidi Diop, ci li nu koy xaar, moom mooy mu doon ambassadeur. Di wane le bon exemple. Ndax nag dan ka nangul ni ñi koy topp dafa bari, ñi koy déglu dafa bari. Waaye déglu gi nag ci neexal xol la yam. Waaye li ñëpp bokk foofu yamale wuñ ko fa de, ñoo fa yem kenn. Ñu ngi bég ci moom ci loolu ndax day def lu neex ñu ciy bégal des fois suñu xol. Bu ñu toogee ci rox. Dañ ko nangu.
Ah, bien sûr.
Waaw, non, d'accord na.
Des fois bu génnee dana loo représenté.
Dëgg la.
Ay bay ci sa wewu tànk waay.
Dëgg la.
Soxla wuñu seetu ganaar.
Dëgg la.
Dégg nga. Affiché ind dawal kabo yooyu jeex na.
Mu ngoog.
Kon mu dëppoo ak jamono.
Dëgg
Ñu xam ni la woon woon ni na.
Na rang yi jóg.
Toog muy dox jeex na.
Yooyu jeex na, ay toog fale daan kar.
Muy dox.
Parce que intervention yi bëri woon na démb, dañoo déplacé wu déjà, parce que xam naa ne peut-être dañoo woote comme ni nga wax, mujj sotti, ñu déplacé wu ñëw ba foofu. Naa ma bu ñu cité woon tey jii danga naan away kon diw ak diw ak diw demoon na fa di kii, xam nga ñëw ñëw xam nga def kii, mais malheureusement mujjul antu.
Non, vraiment. Liñ ci mën rek mooy ñaan. Gars yi woyafal yow xaw ko woyafal. Ndax xam ni aussi tamit bon.
Comme fanaan na fa benn.
am si ñoo xamante ni aussi tamit pour jox exemple ñeneen ñi. Ni leen carrément la woon woon ni na. Na ñëpp tegu ci rang yi. Bu ko defee Sénégal.